Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Message kii baa ngi nii ci kaw. Man ne xaw ma waa yow kii du Zo Balde, sama doom ji. Zo, namm naa la de. Yii fan yi damaa sonn, fan yi liggéey bi may bëgg a rey. Gis nga damaa liggéey woon ni maa ngi doog a wàcc, dama sonn. Démb dama wàcc rek ñëw rek, tubaarikàlla, sonn daal. Démb dama doon grand ménage bi ma wàccee. Gis nga tey 14 heures laa wàcc, maa ngi nii, dama sonn. Mais mardi, mercredi réew mi dina daanu de. Mardi liggéeyuma, mercredi liggéeyuma, ci laay def samay live spécial. Fi mu toll nii damay nuyoo rek. Kii naan ma siifal ci lii saatin, siifuma ci lii saatin. Kaawu lii saatin ak kaawu nag yéen kër Mbay Faal ñooyam. Man aw ma yaay, aw ma papa, te sama njaboot gi dañ ma cee yaakaar. Yaa ngi dégg? Aw ma sëriñ bu ma ñaanal. Siifuma ci lii saatin tey, siifuma ci ëllëg, siifuma ci ginnaaw suba. Waaw kay, man tonton Samba Sow, man yey na ma nagu Nord Foire yi. Sama bakkan bi dama koo bëgg, aw ma sëriñ bu ma ñaanal, kenn joxuma gàllaaj na ma takkal, te sama doom yi man lañ yaakaar. Kaawu lii saatin, ñi am sëriñ am cumbukaay nañ ci siif. Waaw kay, siifuma, baara mbayuma, kawlaguma, faru jaruma, defuma dara. Léegi loolu dama bëgg a xam, yow mi binduloo léegi, yow lii lan la ci waay mën? Mariama, nuyu naa la. Mariama, nuyu naa la. Kaawu lii saatin bi bakkan lay laaj. Nuyu naa la xëcaa, sama doom ji. Sama live bi rek la wul, ñu ngi may signalé. Xaaral ma dindi ma. Dans 2 minutes dañ ne dañuy kii live bi. Xaaral ma dindi photo bi. Est-ce que du photo bi la? Ah, man dama jommi. Ah, ma taf sama bopp. Xëy na photo produit yi la. Ah, man dama jommi. Dans 2 minutes naan ma dañuy couper live bi, di ma signaler nii. Xaw ma dañ may signaler, xaw ma. Xaaral ma dindi ko rek def sama plafond bi. Naa ne sama plafond bi. Xaaral ma couper taalaat parce que fan yëpp laay fu ma, parce que aw ma jot. Dama doon liggéey weekend bi yëpp, fan yëpp maa ngi liggéey. Temps yi sama liggéey bi dafa bari, moo tax de ngeen foog ne damaa génn TikTok bi. Génnuma de, ci li ma nekkoon la rek. Xam nga TikTok bi fayul sama kër, fayul samay cantine doom. Temps yi dama bëri liggéey. Zo Balde, sama doom ji, namm naa la, maa ngi lay nuyu. J'espère que yaa ngi ci jàmm. Dañuy ñëw ci cas bi ki nga xamante ne dafa divorcé tey. Dama leen di cof cas bi keroog ni ma ko joxee baaxul, dama ciy leeral tuuti rek. Waa tubaarikàlla, Alaaji la basang, sama waaji Alaaji Moodu Mboolu, nuyu naa. Live baa ngi doog rek da njëkkati live bi plafond la doon laaj. Waa maa ngi nii de, Sadik Musóor ngi nii toog. Ci lu ngeen nekk, lu xew ci TikTok bi temps yi? Man xam nga temps yi vraiment je ne suis pas trop TikTok. Xam nga man may buzz. Dama gëj ci TikTok bi, lu xew? Nettali leen ma lu ma tardé. Namm naa la chéri, nuyu naa ñëpp, di nuyu sama waatim, di leen toccami ko, di kontaane sama waatim. Nga xam ne tey lu ma mën ñoom la. Yow mi naan ma lii saatim, yéen xam ngeen lan la. Gis ngeen man damay fay live bi, dugguma ci kaawu lii saatim. Aw ma wéeruwaay, sama yaay gaañu na, sama papa gaañu na, sama doom yi laa yor, aw ma sëriñ bu ma ñaanal. Man ca tonton Samba Sow, ca problème mu nag ja ci laa xamee sama bopp.
Ah waa baax na, kaa bi bakkan lay laaj de. Man dama yor sama njaboot. Ñi am sëriñ, am cumukaay, am gàllaaj, nañ ko kaa. Sama yoon nekkul ci lii saatin, Yàlla na ko Yàlla niit. Waa fii laa mën a yem. La ma daloon ca naru nagu Nord Foire yi, dégg naa kaawu lii saatin bii ak nagu Nord Foire yooyu noonu, dégg naa ñooyam. Nag yi dama cee kaa tëdd ba guddi am lu may wéq, ma yeewu fajar daan ne ni tonton Samba Sow yaa mën yaa ëpp doole. Ma ne ko nag yi nañ felaale sàjj, nañ def lu leen neex. Waa Yàlla baax na, yoon newu ci. Yéen kaa leen ko, yéen seeni ndey ngi dund, seeni baay ngi dund, te yéen a ngi dem Diofior, wàcc jël sareet dugg Jurub, wàcc Jurub dugg Joal Fadiouth, génne Joal dem Kiñaabu, di noon ngeen koy jàppoo dem ba ci sëriñ yi ci biir àll bi ñu leen di ñaanal. Man awma lool, maa ngi fii toog, man kenn duma sagee. Ngeen ñëw indil ma kaawu nag yi, ma siif ci nag yi 2 fan mënuma nelaw, mel ni daa am lu may wéq. Léegi ñëwati ngeen ci kaawu lii saatin bii, man ngeen bëgg a saraxe. Sacrifice lañ leen laaj. Kaawuma ci tey, kaawuma ci suba. Yàlla na ko Yàlla niit ak ay mboqam. Ci lii laayam. Est-ce que yéen nag may dégg? Leer na wala leerul? Kon jarul ngeen ko fii bind. Léegi dama yeewu affaire yi léegi tëddeetul noonu. Kaawu lii saatin bii ak kaawu nagu Nord Foire ñooyam. Ku ci wax wax ci loo xam, bakkan lay laaj de. Waa kay mu ngi noonu. Léegi dañuy ñëw ci ki divorcé. Man ki divorcé, xale yi jigéen ñi jëkkër ji doon doxaan, ñoom ñoo ma yónnee ay vocal. Yaa ngi dégg? Ki divorcé, jëkkër ji moo jël xaalisam, xaalis bu bari di ci doxaan xale yi jigéen ñi, di ci felaale, di ci def lu ko saf. Man nag xale yi jigéen ñi man ñoom ñoo ma jox kaa bi. Dégg naa daal doxaan vocal yi de bari gi mu bari, barke Seydina Muhammad. Su ma doon tey jii nii ku bon wala ma nekk yàqkat, mais jabar ji muñkat la de. Nee naa ko lii lépp lii nii sama xel bu ko nit mu nee muñ rek jàmbaar la. Man moo tax xale yu góor yi man duma leen wàcc mukk, barki Seydina Muhammad. Yow lii lépp ndekete am na nag ay jigéenu muñkat. Man dama jaxasoo, audio ak photo lépp laa yor, mais man nekkuma genre nit boobu. Heureusement ba audio yi ci ki mu dal tubaarikaala ci faal la dal. Faal du teg ay audio, duma teg samay audio moroomu jigéen di ko yàq. Audio yoo xamante ne ñenn ñi da leen a ëmbal, ñenn ñi di ko chantage, ñenn ñi di ko laaj xaalis. Am na ci audio yoo xam ne kenn ki jabaram la doon waxal, kenn ki jabaram la doon waxal. Ah man dama jommi, ah man dama jaxasoo. Yow nga nekk ak sa jabar, sa loxo jotu sa ginnaaw, mu di la muñal te Yàlla tax, lu mu am bokk ak yow, ak natt bi ko fi dal ni mu metti lépp, yow amoo dara looy def lu dul di ko yàpp lu fu ne nga dugg fa doxaan ba pare xale yu ndaw yu ndaw fu ne nga dugg fa di doxaan, fu ne nga dugg fa, fu ne nga dugg fa sa jabar yeey tubaari kàlla ñaan baat.
Parce que lii infection sax mën nga koo indi sa jabar, lii kenn xamul, man dama jommi. Moo tax tubaari kàlla le door est très risqué de. Am jëkkër sax taxul nga mujj ci feebar yi, taxul nga mujj ci boo amee jëkkër te réglé wul mën na la indil musiba naaru laay. Moo tax yéen ñii bu ngeen toogatee ba mu yàgg dem leen ngeen def bilan, ngeen xool, parce que sëy naa rek génn naa ci mball mi, ndax fi parce que seen jëkkër yi fi ñuy dugg ak fi ñuy génn yéen doo leen comprendre sax. Te xale yi mbuucaa mbuuj gii, xale yi dañoo tilim, xale yi setuñu, bari nañ ay infection, xale yi raxasuñu, setu ginaar lañu set, périg lañuy dëppoo, def seeni xef, posé seeni wewu kàngana, setu ginaar, raxasuñu, amuñu gel intime. Tubaarikàlla ba pare seen jëkkër yi genre yooyu lañ bëgg. Yaa ngi dégg, xale yooyu lañuy iri di leen tëdde, ñu leen di jox ay infection. Man dama mënta comprendre noo mën a amee jabaru grande dame, jabar joo xam ne kenn yabu ko, jabar ju gore, jabar ju baax. Yow li ngay wëri lépp sa jabar am na ko, nga xool bam neex la nga ne ko fa ñukk nekk ci biti. Fleur à jamais. Non, man da man xoolal di doxaan xale yu ndaw yoo xam ne xale yi amaguñ sax 20 ans, xale yoo xam ne ay jumbax aawut lañ yoon, ñi bënn seen làmmiñ ñi naan a di ka man daal dama waaru lii. Man nee naa man daal samaam jëkkër, man daal samaam jëkkër nee naa est-ce que duma ko yemale fii rek tubaari kàll rek toog nii rek. Man daal boo moytuwut man nii daal laa koy jàppoo toog doy na, parce que ça c'est désolant, ça c'est désolant, ça c'est désolant. Man je suis choquée, man maa choqué wu. Ah, yow sa jabar nit ñi xam ko ba pare, yenn ñi sax yépp lu sa jabar la, yépp lu sa jabar, yépp lu sa jabar di doxaan xale yu ndaw, jël sa xaalisu jabar di jox xale yi, ba xale yi jël di la chantage, xale yi di la chantage. Xale bi nga xamante ne moom la mujjee doxaan, moom moo ma jox audio yi, jox ma kaa bi, foog ni su ma ñëwee damay tudd turu waa ji, ndax xaalis bi mu koy laajati yoratu ko, chantage la ko def. Bi mu ko chantage, ñenn ñi di ko nax naan ko dama ëmb, jox ma ma yàq kook. Ah, man daal jaxasoo man li. Xale yu ndaw yi mboocaa mbuj gi, mboocaa mbuj gi. Sama yaay taan Binta Njaay nuyu naa la. Non, lii kay tuba, lii kay c'est très triste. Barke alxuraan karim, audio yi est-ce que matul 30? Barke yonent Yàlla Muhammad, xëy na nag moom mu dal feneen, mais man moom nekkuma man nit ku bon. Duma ko teg ndax moo ko tegee ñëpp xam ko. Kon mu ngi mel ni maa ngi weer ki borom problème bi. Mais lii tey képp ku ko amoon dangay woote ba ñëpp ñëw, 30 000 personnes toog leen, 40 000 personnes. Mais man sama honneur ma gënal lool ak sama dignité. Mais yow ku góor ki ku ñàkk jom nga, amoo benn personnalité, ku wayadi nga, mankan ku kan, mankan ku kan. Ah, man dama jommi. Yow boo amoon sa jabar ju bon wala nga am jabar joo xam ne te sax réglé wul, waaye yow sa jabar a ngi réglé toog, Jàpp ñàmbaram demul dikkut. Nga mel ni xar mu am buum di profitoo ci moom. Maay jëkkëru diw di doxaan xale yi di ëmbal di wacc. Ñenn ñi di la chantage, ñee naan la indi lii wala ma dem ci kii, ñee naan la indi lii. Ba pare bu doon benn wala ñaar nga mën a wax, waaye fukki xale ak juróom ñaar fu ne Kër Masaar Malika. Man daal jommi naa ñàgg ci waawoon pël. Xale bu góor bi daal raatale na fépp, fépp la raatale, fépp la raatale. Loolu kay déggoo ma ne leen mardi ak mercredi bu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dama am ñaari kii. Beneen bi nag moom sama yaay Ndeela Faala ma ko jox. Am na nu mu ko bindee ci français, justice pour xawma lan, parce que nee na ñi ñuy tëj nii di leen bàyyi, maanaam ñi nga xam ne dañ leen di tuumaal tëj leen ñu perdre seen temps ci biir kaso bi, après affaire yi dootul mujj fenn. Affaire nee na man naa wax ci loolu te tubaarikaal dama fiy invité député, sama yaay Maam Jaara Faam laa fiy invité, invité tam psychologue. Level bi léegi dafa yéeg, damay invité psychologue parce que ki ñu tëj bu paree kooku dina soxla psychologue ak lanaat. Waay xaaral ma dugg liiraat, xaaral ma dugg liir lan la ma sama yaay ji bindal ak lanaat psychologue ak lan juriste xaw ma daal nan lañ ko waxee ci français. Bu ma paree daal tubaarikaala dinaa ko liiraat. Juridique. Yow moom dima bindal kaawu lii saa tin bi. Yéen xanaa da ngeen a gis sama dee, wala da ngeen a bëgg ma dee, wala da ngeen ma yéene jàmm, wala da ngeen a bëgg ma dof. Nee naa leen ngeen arrêté kaawu ma kaawu lii saa tin bi. Yàlla na ko Yàlla nit fa laa mën a yem. Dangeen ma koo xeebal. Nee naa leen ni ngeen ma defoon ci nagu Nord Foire yi duma dalaat. Kaa bi bakkan lay laaj de. Kaawu ma ko tey, kaawu ma ko suba. Bii mooy ñaari yoon ma leen koy wax, bu ko fi kenn mentionné waat, jàpp leen ci rek ngir Yàlla. Juridique de droit de la pénale, loolu noonu dinaa ci ñëw incha allah. Kaa bi bakkan lay laaj de. Laa ilaaha illallah. Waa ji nga xamante ne moo raw manga de. Waa ji lim àlla baax na. Yow dooma bàyyi nagu Nord Foire ka ma indiloon kaaw ba. Dama tëdd ba guddi am lu may wéq. Fajar laa taal live ne tonton Samba Saw. Gis ne ki tey pare naa ci nag yi. Bi ma bàyyee nag yi ci laa am jàmm. Kenn duma saraxe. Yéen kaa leen ko. Aw ma yaay, aw ma papa. Kii lum wax kaawu kan? Kaawu joojo bi nag, joojo lan la? Nee naa leen ngeen nettali ma, mais bàyyi leen bu lii saatin bi boobu noonu, def leen ci kii, jàpp leen ci rek, wax leen ma ci lan lañ war a duggaat. Ma jaxasoo. Joojo comme nan? Ah waaye yéen man njëkkate man Mami Cobra man xam naa jëkkëram sama frère la njëkkate. Ah mami waa Pikine la laal. Ah mami tubaarikàlla, mami Pikine la laal. Ah tubaarikàlla, bienvenue Kimpikona, ma ne ko bienvenue. Waaye joojo mi ngeen fi mentionné lan la? Kaawu joojo bi lan la? Ex jëkkëri joojo, kii lu mu wax? Ex jëkkër jooja, ex jëkkër ji moo ko sonal. Ban jooja ngay wax? Joojo guloo ban kan la? Ban jooja la? Kan mooy joojo séeri Babel? Kan mooy kooku? Waa moom dafa divorcé. Waa teint noir bi léegi problème bi lan la? Da koo fase ba pare sonal ko, noonu la demee. Est-ce que da ngeen am version jëkkër ji?
Est-ce que moom bi muy sëy ak jëkkër ji yàgg naa génn ak moom? Est-ce que jëkkër ji kan la ci? Kan mooy jëkkër ji? Man duma seetaan série yi. Man ca dikkoon laa gëj a seetaani série. Ca dikkoon te waykat ba doon wax naan dugg naa ci yow ba dugg kaso faw naan picc moom boog. Man yéen ñi ngeen di wax yëpp xaw ma ko, musuma koo seetaan. Allah ji la basang sama waa ji. Yee xam ngeen lan la, man sëyu xale yii duma ci dugg. Sëyu xale yi amul souffrance. Xale yi ñaari série la ñuy jouer. Waa ji nekk États-Unis may la 6 millions ak oto sagaru terrain nga dugg ci, te yow gisoo waa ji, déggoo waa ji, xamoo jikkoom, xamoo ndax pervers narcissique la, xamoo ndax psychopathe la, xamoo ndax mongol la, xamoo ndax waa ji day dorogewu. Sama yoon nekkul ci sëyu xale yi. Man daal xam ngeen man ci yéen sëy laa bëgg a rëkk, ci sëyu muñkat yi, ñi nga xam ne ay muñkat lañ. Waxuma sëyu xale yi nga xam ne ay nitu intérêt lañ, dañ lay sëyal tey nga yor yorotoo ñu dem bàyyi la. Genre cas yooyu duma ci cas. Ak genre série yi nga xamante ne da nga ciy dugg tey, ku nekk États-Unis nopp la wala ku nekk France ñoo jox la ay wari garam. Après nag ñoom loolooy metti seen xol, dañ leen di jox ay warigar te sëy bi du yàgg te duñ ko consommer, wala boog buñ ko consommer tuuti rek la ñuy consommer, après mu tas. Yooyu noonu duma ci wax, sama yoon newu ci. Bu dee xale yi influenceuses yi nekk ni ci TikTok bi ak yeneen xale yi nekk ci série yi, déedéet, toujours yaa anguille dans la roche. Man jéegu inconnu yi nga xam ne kenn xamu leen, ay muñkat lañ, ñooñu laay kaawal. Nga xam ne seen jëkkër bu leen defee dara, nga xam ne kenn xamu leen, ay muñkat lañ. Man ñooñu laay rëkkal live kaasal leen. Waaye xale yii nga xam ne dañuy xëy teg ring light, ñenn ñi dem nañ ci glam ba ñëw, bu ñëwee di bëtër ñi ko di tourner di def ay yëf, sama yoon nekku ci. Xale bu am problème boo nee ko jàkk danga koy xam. Kuy sëy dëgg kooku ba xanaa xamoo sëykat bu amee problème day mel ni xànju. Xam naa problème yi ñuy woo ci seen ménage yi, bis bu leen wuyu sëy dinañ doyal. Barke Seydina Muhammad. Souffrance bii ngeen di jël ngeen di ko kafe, koo ci wax mu ne la maa ngi souffrir. Bu ngeen xamoon souffrance dëgg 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 dëgg, xam naa ni souffrir da yomb na. Yow damaa xam ne souffrir boo xamante ne appartement lañ lay jëlal, oto baa ngi gaare, tubaari kàlla, boo namee sele woo ndey kan ne ko indil ma ñaari palaatu sele, mu indil la nga lekk nga naan. Sa wéeb am xaalis, yaa ngi dégg xaalis bi di ñëw di jàllaañoo, des fois mu laal la 10 millions nga dem Dubaay jënd sa bagage ñëwaat toog. Te buñ sëy bi tasee ñu duñu amee da naan dañoo souffrir, looloo nekk souffrir. Ah Yàlla baax na. Yéen da ngeen a yeb sax ndayu nit ñi. Ñiy souffrir dëgg amuñu TikTok, talu ñoo am Instagram, talu ñoo pose ongle. Yow souffrir pose say ongle ba mu kawe, souffrir tubaarikàlla def say xef ba mu mel ni tubaarikàlla xefu fecckat bi. Yow souffrir boo xam ne yor nga sa oto bu nooy, souffrir boo xam ne yaa ngi tëdd ci clim. Ah léegi kon looloo nekk souffrance, kon boog looloo nekk la souffrance de luxe de ça. Xale yi souffrir dëgg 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 dëgg, bu ngeen xamoon lu ci souffrance du ngeen jël sax ay souffrance su jàmbur di ko kafe naan ma man je souffre. Xaaju xale yépp dañuy dugg ci yow, bu ñu leeree ne li fi nekkoon nekkatu fi, dañ lay tàppaas. Man mii chaque jour nit woo ma victimisé wu, waaw dama muñ, dama foofu muñ amu fa. La la fa indi woon moo jeex, moo tax nga dem. Waa ñenn ñi dañ leen di takk te des fois dañuy xam ne waa ji du am kayit. Buñ ciy dugg duñu xam ne waa ji am na kayit. Buñ demee ba ci biir découvrir ne kii États-Unis la nekk, amul kayit, mënta ñëw, ñu tàppaas ko, tëggal ko raasu caga. Bu ñu paree naan dama souffrir rek, dama sonn ak dama lii, fekk bëgg na génn bu yàgg. Waaw man damaa xam caga ji, damaa yàgg ak ñoom, man maa leen nàmpal ci sama weenu gauche bii. Xale yi man nii man maa leen nàmpal, dama leen a nàmpal. Ñenn ñi sama jikko lañ yor, ñenn ñi lu ñu dem ba di ko waaj a tëgg sax man fekk tëgg naa ko 10 ans ba toog. Xale yi mën a duul, ay duulkatu coppati sàmbay naar lañ. Xale yi barki Seydina Muhammad ñi ciy wax dëgg bariwut. Koo ci dégg muy xappa-xappal ay bët, ay dama souffrir, ay dama sonn. Yow déjà yow kenn yóbbu la village, Yow des fois de yow déjà yow togge woo mat. Yow déjà yow xanaa ko xanaa kon sunu yaay yi doon wax naan maa ngi fori ndéef. Ah, damay laaj ndax xale yi toggee nañ ndéef. Xam ngeen ndéef? Ah, xam ngeen ndéef? Ah, man dama jaxasoo. Ndéef moom mooy ay puubu nag. Am na ci jéeg joo xam ne ndéef lañ doon dem di ko fori di ñëw di ko togge. Am na jéeg joo xam ne matt lañ doon dem rooti sonn. Yow demoo village, yow yaa ngi Dakar gi tëdd tëdd sa kilim toog duulkat yi di duulaale naan dama sonn nag, dama lii ak dama laa. Arrêté leen genre cas yooyu, duma ko kaa. On revient sur le mouton. Jàll leen feneen, nettaliwaat leen ma lan moo fi xewaat ci diggante bi. Waaye xale bu góor bi moom jabar ji muñkat la, jabar ji muñkat la. Moom kay moom moo yor kii far nag Yàlla weer ko. Waaye jabar ji patt la def ak organisé. Moom Yàllaa ko weeral boppam, ndax xale yam doon noggatu ak di leen doxaan di ko chantage, xale yooyu ñoo jël ay vocalam daal di koy tasaare. Kii lu mu wax? Kii na Mame Ndiaye léegi day kaawaa. Léegi Mame Ndiaye bu kaawee tubaari kàll kaaw wàcc na. Ñun Pikine lañ dëkk ñun ñëpp. Waaw, mu ngi noonu, kaay kenn moomu ko fii. Kaa kay tubaari kàll ku bëgg na nga kaa. Man du ngeen ma dugal ci géem boobu de. Man xam ngeen ne rok su géemu boppam la yor. Man damay wax li may wax, suma pare pare naa ci jàll ci leneen. Waaye yéen xale indo bi ñu doon takk te daba baay baar nekk deuxième njëkk bi, yéen xale boobu noonu kan moo ko takk? Xale indo bi def anytime bi. Dama ne leen xale indo bi da baay baar nekk tubaarikàlla deuxième njëkkeem. Waaye yéen ba dëgg ñii munaas te yow dëbb na dëkk beeg feccum ginnaaw laa. Kii nee na baay ba laay baay bada. Ah, am na jëkkër ju baax de. Ngeen ne yéen baay bada, yéen ngeen ne moom moo tax yow indo bi de dëbb na dëkk bi. Ah, xew ma wàcc na. Yee ajaratu da baay baar tubaarikàlla noonu deuxième njëkk la. Dabaaya nekkoon deuxième njëkk bi. Partagé leen ma live bi, dabaay mu wax ma xew moomu ndax indo bi, parce que man je comprends plus. Rox envoyé naa la message temps yi dama bëri liggéey chéri, gisuma ko. Foire internationale, xaaral may ma. Ah, sama yaay ji la, sama yaay ji am zozo mama jaata, nuyu naa la sama yaay ji. Te xoolal mboolu beneen téléphone la yo di enregistré waat live bi. Wuyu ma, kaa leen ñu nàmpalante, nàmpalaat leen ma comprendre ak lan laa fi tardé waat, lan moo fi xewaat, lan moo xewaat. Alaaji Moodu Mboolu sama waa ji, ñaari fan laay fu ma damay laaj xale yi pour ñu nettali ma.
Xale yi dañoo maa ngi lay gis, ñu ngi lay nampal ci suuf, nuyu naa la. Xale yaa ngi bind ay bal.
Momo Novita moom mooy takk jabar, kan lay takk? Ah, mariage Mami Cobra ba di tubaarikàlla. Mami Cobra rëkk na réew mi nag. Mami Cobra Pikine lay sëy si, Pikine lay sëy si de tubaarikàlla. Ko takk ku baax la, Sëriñ Faala ko takk. Waa ji ka tokk tubaarikàlla mu ngi dëkk côté kër ñoom Mintu Faal noonu rek. Tubaarikàlla Alaaji Sëriñ Faal, oto yi rafet yow yaa koy jaay ci digg réew mi. Luy problème bi? Man de xam naa jëkkër ji wax dëgg Yàlla ak yonent bi, waaye yéen xamoo leen ko ndeysaan. Ñu ngi toog di xaar. Xoolal photo yi ngeen fiy gis yépp du jëkkër ji. Gis naa ngeen di capturer ñoo ñëpp, du kooku, du waa ji. Da ngeen a jaawale. Waa Dakar Musique sama rakk ji kontaan naa de. Dégg nga Dakar Musique ne ah kon xam nga ne kon xam naa kon jëkkëram tuddul Serigne Diagne, Serigne Fall la tudd. Diagne bi dañ ko koy dàqantalee. Man de Serigne Fall laa xam. Wax leen ba tuddul Serigne Fall. Dakar Musique nee nañ yee man la ñuy weddi. Fexe leen ba li ma wax ngeen weddi ko, ngeen teg fa leneen. Wax leen ba kenn du ko woowee Serigne Fall Pikine. Yow bàyyi ma man, yow ba bàyyil ma ñuy insister noonu ci Jaañ.
Ya dégg nga kaawu jour ban pro moom moo am kaa, tegal leen ma kaawu jour bi. Man de Serigne Fall laa xam. Ah macha allah, mami Yàlla may na la jëkkër ju baax, jëkkër ju mën a yor jabar, tubaarikàlla, jëkkëru njëkkante, macha allah. Waa jëkkër ju riis, koo xam ne oto yu rafet yi ci digg réew mi moom moo koy jaay, tubaarikàlla, macha allah. Mami dal nga ci fi nga dal, baax na, sëyal bu baax. Man mariage ñu annulé. Ndaw bëlëb, ndaw bëlëb sa aram nee na ndukumaan. Kii lu mu wax nii? Pape Matar Sarr buy ubbi restaurant na jaar service commercial. Man maay wax fii, man ci restaurant bu ñu war a ubbi nii, ma may ko promotion ci 6000 personnes yi. Bloqué leen ma numéro bi kooku noonu. Fleur, yow dootoo commenter, di nga namm live bi. Ok, buy ubbi restaurant na ubbi restaurant mu jar ak jàmm, client yi ñëw. Mariage annulé. Ah, midaadi wa axlaami. Man kenn duma dugal, kenn duma dugal de. Waa Yàlla baax na, xëy na dañ koy kiyaar rek jàppaat ko beneen, comme dulkat yi yéen da ngeen koo yëg ba pare. Xëy na loolu la rek, waxtaanu biiru néeg la. Waxtaanu biir néeg la. Waa Adamo léegi day def comme ñoom bigi nga ak lanaat. Non, am na kaa yoo xam ne duma ko laal. Xam nga man lu ma laal mu am buzz. Man fii lu fi romb te waxuma ci kenn du seetaan, doo dégg kenn wax ci. Man duma jottali ku daanu ci teen ba pare ma lay may loxo ngay tell. Am na yoo xam ne yéen a ngi koy bind, duma ko cof, duma ko laal. Non, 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 level bi eggatul foofu. Tey ñiy xaar, tey dama leen di mbiw. Ma ne ko mbiw. C'est pas mon problème vraiment, aw ma woon jot, sama liggéey bi dafa bari. Wax leen ma ci kaawu influenceuse yeeg ñi nga xam ne xam nañ leen ci yooyu.
Nga ne ko lan mbiw?
Mbiw. Ma ne ko mbiw.
Damay xaru.
Lan waa mbuur Kontaan ci sama personnalité ak sama mat.
Damay xaru.
Sama waa ji tam tubaari kàlla. Léegi dama am conseil ci ma nekkoon nekkatuma ci, xam nga léegi level bi dafa yéeg. Ku yéeg tubaari kàlla pëjë mu Youssou Ndour tubaari kàlla, macha allah, nit ñu baax ñi xam la. Léegi dootuma reculer, ñu xali rek jëm ca kaw. Waaw, te léegi tubaarikàlla réew mi lu fi xew dañuy xaar ma siif. Ñaari fan yi rek li ma jot ci ay message, rox su foo nekk mbaa jàmm la, réew maa ngi daanu. Ma ne leen damay liggéey, dama sonn.
Mais Rox, mbaa xam nga ne indo bi lakk na dëkk bi?
Waaye yow mariage indo bi.
Xaw ma Munira, xaw ma non kooku.
Waaye yow Munira, waaye yow séeri Baay Bada.
Jooy ci moom.
Ah waaye yow Baay Bada mii, Baay Bada de tubaarikàlla indo nga laal. Baay Bada ci yow tubaarikàlla yow ba pare dégg naa Baay Bada noonu la gaawee ci ay 1 ak 2.
Waaw, xale bi de comme passé Dubaay.
Macha allah.
Musuma
Li mu takk rafet na de, sañse na de. Kii ñi nee na muni ma moom lan la, naar la wala lan la, wala tukulóor la, wala doomu pël ak naar la.
Xale yi nee nañ yaay ji Faris la nag. Dégg naa yaay ji mooy Faris Munira moomu. Dégg
Ah Munira de moom dëbb na dëkk beeg peccum ginnaaw ba pare sañse, ba pare xale bi rafet.
Indo la.
Waaye dégg naa nag ki ko takk nii nee nañ noonu la mën a yor jigéen. Waaw, dégg naa jëkkër ju baax la am, jëkkër ju am classe, jëkkër joo xam kenn dégg ko ci benn bruit. Waa kii nee na mu ni ma tukulóor la. Ah macha allah, tubaarikàlla, mu ni ma jekk na de. Dëbb na dëkk bi de.
Bu dul pël di tukulóor moom tubaab dafa laay laay damaa yuuxu, dama ne waa mi kii xale bi kan la?
Man de boo ko gisee barki Seydina Muhammad kee laa ko tegoon saru xaan. Mu ni ma man de damaa foogoon doomu saru xaan la.
Ma naan leen waaye mariage bi Mali la xewe. Ñu ma Mazon Ndiaye ne ma lii Sénégal gii la. Ma ne ko yow juumoo? Mu ne ma mariage bi Sénégal la xewe. Ma ne ko ah waaye Yàlla baax na.
Pourtant moom moo la doon bindal ne yaay ji Faris la, mu ngi la koy bindal sànq.
Yàlla baax na. Macha Allah, yal na ko Yàlla fa cat. Rafet na, elle est toute belle. Ba pare eneen bi am classe. Waaye yow man waxtaan bi neexoo, wuyu ma Seex Caam, man yow wuyu ma man Caam. Caam dangaa foog ne waxtaan bi day neex ba ma fàtte la. Caam heure bu ma xëyee dama lay toccami koo. Yaa ngi dégg Caam? Caam, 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 kenn fàttewu la. Caam fàttewuñ la. Gis naa laay fu deux bal yi di yéeg ñu naan aawoo ngi ne toog ak ñaare. Man géré ma loolu Caam. Yaa ngi dégg? Dégg naa ñu naan ñoom ñu ngi ci jàmm. Ñoom man même ñoom buñ nekkee ci jàmm Caam taxul man ma bàyyi. Jarul nga naan ñu ngi ci jàmm, ñoom ñaar jotewuñu dara. Waaye Caam daa bëgg coow li fay te man fay. Xoola am na ko ma commentaire ne ma Rox tee ngaa ñëw Caam def la troisième femme. Ma ne ko Caam rek, Caam de lii de xam naa ne bu dara xewatee këram, barki Serigne Touba privé la koy def. Xam naa ne Caam guddi yi ñu toll li mu dund nii bu amatee xew danaan dulkat bu fi dugg ma génn sa ndey ci biti. Kii lu mu wax? Comment faire pour te contacter pour un pip? Chéri danga may bind Yaasin wala nga bind sama xale yi rek, bind Mbarakata wala Princesse Ndiaye wala rek koo ci bind. Kii lu mu wax? Kii lu mu wax? Nee na Rox waa te du moom day waa mu ngi man kay nee naa Mame Bassine lan moo tax mu dëpp ring light bi nii. Man sama xel du ma nax. Mame Bassine ni mu siife woon ak ni mu dëppee ring light bi nii, ah y a quelque chose qui ne cloche en bas. Mame Bassine dangaa teel a dëpp ring light bi ci coowu Caam bi. Kii nee na dangaa di lépp laay def. Sama bi nag ngoon incha Allah dinaa ci ñëw wala ba suba. Waa fi mu toll nii damaa wàcc sonn, dama doon nuyu. Kii lu mu wax? Rox di nga def pib greffage fépp laay def ngeen bëgg. Dama am bi dama ko dama am lan. Maa la ëpp ay problème, man maa la ëpp problème. Bàyyi leen ñaan, bàyyi leen naan nit ki dafa fajal ma sama problème. Man chaque jour ma wax leen ko, toog nàmpalante ñu duulalante, buñ paree ku nekk dem, yoruma ku lu ma jox leen di ma ñaan, tanew ma leen. Seen cër yépp a ngi fonctionné. Ah yow koo xamante ne dangay ñaan te boo duggee TikTokam fekk ko mu def ay bàgg oram. Ah koo ci dugg TikTokam fekk ko mu def sëva ak jasneer. Man dama am bàgg or, man awma jasneer di maa waaru di ñaan te koo ci ubbi armaala am na fukki couleur mbasin ak juróom-ñaar. Tubaarikàlla am na plus de 8 perruques yoo xam ne benn bu ci nekk 300 000 francs mayu la ko. Ah man dama jaxasoo. Kii lu mu wax? Waa léegi nag coowal waykat bi nag kii ni lu mu wax? Kii yow man dama gis xale bu rafet boo xam ne Modou Mbollu, xale bu rafet biñ naan dafa gaañu, kookan la yow? Alaaji Modou Mbollu, yéen xale bu rafet bu bii nii ñu naan dafa gaañu, kii nii yéen kan la?
Kii la xale Adja, ay xale bu baax. Xaaral ma woon la ko. Xale bu baax sax.
Waa baax na, nee naa cat de bu reyul semmal xale ba de lépp.
Barke Cheikhul Khadim, xale bu baax.
Maa gis mu ubbi, moo ubbi spa. Waa léegi lu tax léegi que man daal jommi naa Sénégal de investir fa wóorul, booy investir di dee.
Ak bilaay xale bu baax.
Booy investir di dee. Man moo tax man ci ni ma mel nii nii nii.
Cees la dëkk.
Man ni ma mel nii Modou Mbollu, man di dawal frigo nii, lu ma am jënd samay meew, samay danoon, jënd xar mu ndaw sàjj dugal ci sama frigo lekk nii, zéro investissement. Man ci laay dee yow.
Xale bu ndaw. Xale bu ndaw.
Ma jënd ci ay ci tubaari kàlla ay danoon, ubbi ma boutique, aw ma terrain, aw ma ñu lekk la nii nii nga dee.
Xale yaa ngi dem, xale yaa ngi dem.
Kii xoolal yow spa.
Rox, xale yaa ngi dem nii noonu, xale yaa ngi dem, ay xale yu ndaw ñooy dem léegi.
Ah waa baax na. Ay ku sàccut sa bopp. Alalu borom barke ngay doon de, dañ lay jariñ te doo jariñ sa bopp.
Ku làqatuwul, ku nëbbatuwul, di nga tubaarikaala ngay rukk sa yëf nii ci suuf. Ñuy xëy rek damm say tànk. Dañoo am jot. Ñee dañuy xëy dem voyager la, ñee dem dugg kee dugg, ñii dugg Bakel, ñee dem tubaarikaala ba Kidira wàcc jël sareet mu yóbbu leen waa Wunde, bu ñu paree jëlaa beneen sareet pour mu yóbbu leen Mauritanie. Man dama jaxasoo. Modou Mbolu, man damaa jaxasoo réew mii léegi daal xale bu investir ñu damm say tànk.
Mieux vaut sax nga bañ a investir, dund sa vie tranquillement.
Waaw, ma waa léegi man mii rek toog.
Loo am nga lekk ci naan ci.
Waa léegi man mii toog rek. Waa man meew yaa ngi dégg, jënd tubaarikàlla yàpp xar, jënd sama yu baax yenn yi ma dem ci voyage ak samay doom. Aw ma boutique, aw ma kër, du kenn mënalu ma dara. Doo am boutique booy dem gas di suul, doo romb terrain boo xam ne ñu naan lii rok su moo ko moom ngay gas di suul di def ay dëbb dëbbal. Foo may liggéeyee fenn. Xoolal bu ma ci kenn xas, ku dem na nga dem kii ak ñi may wax naan ma xanaa xalaatoo retraité pour ñibbi. Nee naa leen man ñibbiw ma, man fii laa dëkk. Waaw, ku bëgg a ñibbi nag na nga ñibbi. Dëkk boo xam ne dañ lay liggéey, dëkk boo xamante ne amul jàmm amul salaam, dañ lay fàqatal. Ku bëgg a ñibbi na nga ñibbi, man ñibbiw ma, fii laa dëkk. Poulailler ba sax ngi daan na ginaar yi dee nañ. Maa ngi nii toogaayu laa toogee ci digg réew mi, yoruma dara. Kii nee na erreur bu mag la. Ah waa yow loolu na nekk erreur ci yow chéri. Ku nekk bi ngay judd dangaa indi kaasu café di la te maa ngi nii toog bu ma neexee nii laay rangalee samay 20 euros 5 euros. Dama doon toog Pikine kaasu café di mëtt, ma toog ba léegi damay am 5 euros 6 euros 8 euros ay 10 euros yi nii ma di ko rangale. Yow man dama doylu. Ku nekk ak sa bëgg-bëgg. Man sama frigo bi man bu feesee man doy na ma. Yow nag boo visé ay immeuble Yàlla na la ko suñu borom may, man visé wu ma loolu. Ah xanaa léegi nag moom ma nag sama bopp mënoo leen a bàyyi nag di xeebal nit ki xalaatam. Yow li nga bëgg est-ce que man bëgg naa loolu? Pour yow ci li nga nekk looloo baax, man ci li ma nekk baaxum. Ah chéri yow it nag te leen nangul nit ki xalaatam. Waaw mu ngi noonu. Loolu peut-être yow erreur la ci yow, waaye man mi di ko dund man nekkul sama erreur. Ak ban question? Ah waa léegi Mami Cobra mi ngeen fiy mentionné lan la? Mami kay sëy na, macha allah, ñaanal leen ko kay mu Yàlla may ko njaboot gu barkeel. Wala daa am lu fi xewaat te yëguma ko. Waa kii ne nii Novita, kaaw Novita bi ñëw leen ci. Waa léegi yéen Mami Cobra am na jëkkër, léegi problème bi léegi lan la? Beneen dese. Man de dama jaxasoo, dara xewul. Ah man Mami Cobra yëg naa xewam bi ba souhaité naa ko heureuse ménage. Affaire joojo bi sama yoon nekku ci. Man déjà xawma joojo boobu noonu di jouer ay série, xawma ko. Joojo guloo laa xam, xawma ko, xawma ko, xawma jëkkëram. Kii nee na dese aji maas bi. Aji maas gis naa la ngay kaaj say mbokk, bu la dara jara nga toog ci TikTok bi di kaaj say mbokk. Liibaru mbokk moo gën kilo jàmbur, génnal ci li nga nekk aji maas. Arrêteel. War ngaa toog fii yow nga taal sa live bii nii ngay tudd say mbokk. Fii famille yëpp am problème, fii gisoo fi ku jël problème mu famille indi ko ci kër gi fii nii ci digg penc mi. Arrêteel te nga bàyyi sa yi ngay def. Arrêteel. Yow mbokk yoo xam ne yéen a bokk, suñu naawee nga naaw, Lan moo ci yoonu waa TikTok? Ah, démb mere naa la torop. Bàyyi nga sa loxo, bu la dara jaral ngay toog fii nii. Ku ci nekk am nga famille yoo xamante ne dangay am ak ñoom pro, waaye bu la dara jaral ngay toog fii naan yow yaa ngi wax sa famille lii wala laa. Man mi sama raq bi mu fi amee problème, poussé nañ ma au bout ba sonn, waaye samay mbokk ma gënal jàmbur. Wax dëgg Yàlla, li borom mbokk moo ma gënal kilo jàmbur. Boo amee problème yaag sa famille, lijjanti leen ko seen biir en familiable. Loolu yoonu TikTok nekku ci. Démb def nga erreur bu rëy. Génn ci li nga nekk, génn ci li nga nekk. Ah, man dama jaxasoo. Nga nit ñi fii moom tubaarikaala dañ lay jay te kenn du la wax dëgg. Ah ya, ah, baax na. Xam naa ne moom Kiné Njaay moom sonn na. Kiné Njaay Rose, bu leen neexee ngeen may ko ay pro. Ah, ay waay, sama doom ji, Yàlla na nga jar ak jàmm. Yéen daal du ngeen toog 2 mois bu ngeen toogul ne Kiné Njaay diwa koy takk. Xam naa ne Kiné sonn na nag. Chaque jour ngeen wutal ko jëkkër ju bees. Ah, yii kaay nag dafa teg loo lii. Famille J'adore, famille J'adore, lan mooy xewati famille J'adore ci Yàlla? École ubbi na depuis le 16. Kii nee na famille J'adore, lan mooy xewati famille J'adore? Ñoom dëbb nañ gàmm gi di daa amaat leneen lu fi xewaat, daa amaat benn programme. I love you too. Ki muy takk Saint-Louis la dëkk, du influenceur. Mooy takk kan? Ah non non, Queen Ira sama doom la. Queen Ira. Waaye démb Ahmed Cissé kaawam bii, ah sama papa ji nag tojal kaa bi. Man de wax naay bal de, xaw ma lan moo xew ci réew mi. Tata Rox dooma débloqué ngir Yàlla. Ahmed Cissé kan moo ko seetaan démb? Am na kaa de, mais ah kaa bi de toju ko. Man de kaa bi xaw ma ci dara, man dama ci réer daal carrément, dama jaxasoo ci kaa bi. Démb daal mu ngi doon junj. Ah waa mu ngi noonu nag. Léegi comme maa ngi doog a wàcc, damay ñëw noppaliku. Waa Alaaji Moodu Mboolu siifal, mais dañuy ñëw ci madame Ñaa. Madame Ñaa mi nga xamante ne moo yor natt yu wóor yi ci digg réew mi. Madame Ñaa tubaarikàlla macha allah. Ñaa bi démb joxe naa ko fi. Nattu kër gu pare, nattu béton, nattu suuf, nattu loo xalaat, nattu oto. Madame Ñaa moo ko yor, nattu yu wóor yi. Da ngay natt ci heure mu teggil la ko ci heure. Kan moo ma yoral numéro madame Ñaa bi? Mu nga ca téléphone ba xale ya nekk. Ah man dama jaxasoo. Démb gaay ñu ngi ko doon dugal. Yow mi di fi bind kaawul lii saatin. Kii ne dama bëgg a bokk tim. Man awma groupe WhatsApp, awma fu nit ñi di dajaloo di duulandoo. Man sama live bii laay taal, wax li may wax, bu ma paree fay ko, ràcc samay tànk tëdd. Yéen ñi foog ne Team Rox dañoo am groupe WhatsApp wala dara, yàq ngeen ko. Man awma groupe WhatsApp. Man live fee sama live bi pare naa ci, nekkuma fi nekk si ay groupe WhatsApp di wax ay waxu manki, di jël samay audio di duulal ak transféré. Nekkuma ci yooyu. Ñun amuñu groupe WhatsApp. Fii lañuy dajaloo waxtaan, buñ paree ku nekk dem. Bokkuma ci benn groupe WhatsApp. Ku ma bokk ci sa groupe WhatsApp génnal nga ne ma man mii xanaa ci suñu waa classe yi ñi ma bokkaloon sixième ba CM2, benn groupe boobu dalaa bokk. Bu ko weesoo jeex na.
Kii nii lu mu wax? Des fois na nga dégg ko bàkkaar ñëw naan groupe WhatsApp, groupe WhatsApp. Y a des Sénégalais à Mauritanie. Waa léegi bu amee Sénégalais nekk Mauritanie, lan moo fa xew? Lan la? Ok, Alaaji Moodu Mbollu, man maa ngi ñëw bàyyi leen.
Waaw.
May ñëw.
Waaw, baax na ci commentaire yi dañ lay perturbé.
Non, man sax dama doon nuyoo nii sax live, dina live incha allah. Ba peut-être suba damay liggéey, mais incha allah. Peut-être suba ci ngoon.
Waaw.
Nga xamante ne mardi ak mercredi duma liggéey, dama am fray.
Jeex na.
Mu ngi noonu.
Jeex na kon.
Ok, am leen jàmm. Waaw kay, ciao ciao.